Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar. Maa ngi tudd madame Ndeye Codou Ndiaye, nekk conseillère technique à la coopération décentralisée du ministère des Collectivités territoriales, du Développement et de l'Aménagement des territoires, nekk la présidente de la plateforme de la Fédération des Calebasses les Linguères de l'émergence, nekk en même temps la coordonnatrice de Linguère Consulting, di cabinet bu bees bu Linguère de l'émergence yi nekk pour mën a accompagner les responsables des collectivités territoriales ci ñuy capacité jigéen ñi ak ndaw ñi, jàppale leen ñu suqaliku, waaye ñu am promotion. Ñëw nag tey ñu nekk fii ci Fass Kounoune, ci commune Bambilor, quartier général fédération bi, di def évaluation comme niñ koy def. Ñu ngi nekk en période de résilience Covid 19. Chaque weer ñu daje def financement ci développement communautaire, jox benn calebasse ci fonds bu tuddee crédit revolving 300 000, waaye def financement pour le développement personnel les membres des bureaux de chaque calebasse. Ñu daal di loterie, jox kenn, financé ko individuellement, mu dem dimbali ko ci li muy liggéey. Waaye ñëwaat aussi ci li nga xam ne nii Linguère bu ci nekk sàkk woon nañ ko ci moom, muy jël loxoom di ko contribuer pour la bonne marche de la fédération, muy calebasse bu mag bi, la grande calebasse. Chaque weer, fu Linguère mën a nekk ci biir Sénégal, cotiser une somme de 600, ñu dajale ko, xool lan la ñuy jënd ci mesure d'accompagnement yi, xool la ñuy soxla ci transport yi pour seeti ji calebasse yi, mën a def li nga xam ne mooy évaluation, daal di def remédiation, daal di sensibiliser waat calebasse yi ñu jàpp te bàyyi, waaye xool lan la ñu soxla pour mën a def social ci suñu biir, waaye tamit loo xam ne dina sàkku ji ndimbal ci structure déconcentrée de l'État, ñu ñëw jàppale Linguère yi pour seen liggéey gën a mën a fës, waaye gën a mucc mucc ayib, ñëpp daal di ciy gis seen bopp. Tey ñu ngi fii, dinaa bàyyi membre bureau yi nag ñu présenté wu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu yéen ñëpp ñu fi toog, kenn ku nekk si turam ak santam. Man nag maa ngi tudd Maram Lo, jóge si commune bu Bambilor, di vice présidente, bokk si calebasse bu Gorom 2, ñëwoon teewal fi waa calebasse bu Gorom 2.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Fatou Ndaw, ñu gën ma xamee ci Jaxeer Ndaw, dëkk Cité Darou Salam 2, bokk ci commune Tivaouane Peulh Niaga, nekk présidente commission Arafat bu les Linguères de l'émergence bu Adja Ndeye Codou Ndiaye jiite ci plateforme bi, nekkaat présidente calebasse Cité Darou Salam. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di remercier bu baax a baax a baax a baax la présidente de la plateforme des Linguères de l'émergence bu Adja Ndeye Codou, ndax bi mu yëkkatee fédération bi, Yàlla dimbali na ko ak kàttan na, mënoon na yore lépp, waaye dafa ne bépp Linguère koo xam ne sa compétence fu mu yem, dama lay sédd cër nga yore commission. Mu départagé ko, def ay commission yoo xam ne macha Allah. Mu yëkkati commission Arafat bi, dénk ma ko. Commission Arafat bi nag nii lay doxee, du fi sabililaay, natt la, incha Allah ci kàttanu Yàlla, lu waaye natt di nga ko jariñoo. Ñuy def chaque fin du mois 5000 francs. Diggante màkk bi ak natt bi 100 000 francs la. Kon 30 personnes yi ñoom ñooy def 3 millions yi, mu nekk paasu màkk bi. Ñuy ñaan Yàlla nag ci kàttanam ak yërmandeem, bu bis bu rafet ñëwee, ñu utiliser suñu ay natt, lépp lu ñu am ñu loterie ko, génnee nombre de tickets, nombre de billets màkk yu toll noonu. Waaye tamit ñuy tàllal loxo gouvernement bi, di tàllal loxo responsable yi nga xam ne ñoo am ndomba tànk nekk ci département de Rufisque, ñëw jàppale seeni Linguère. Di woo nag Linguère yi nekk ci biir Sénégal yépp, ñu ñëw investir, ñëw nattu màkk bi, ndax na fédération bi léppam, ku xool ni muy doxee di nga xam ne dara caaxaan nekku ci, daray caaxaan nekku ci. Maa ngi woo Linguère yi nekk Sénégal yépp, ñu ñëw participer, bokk ci nattu màkk bi. Daaw bi Yàlla dogalee ñu commencé di natt, mbas mi Yàlla wàccee ko, ñu nangu ko lool nag. Waaye fi ñu yem, Linguère yëpp dañoo bokk àndandoo ne fi ñu yem dañuy xoolaat, ñu tàmbaliwaat fa, continuer dem ba keroog ñuy tànn jour pour def suñu conférence. Ñi matalul woon 100 000 complété, mais ñi matalul dem gis trésorière nationale bi, daal di jéem a complété dabe. Ñi nattul woon sax, bu ñu bëggee nañu ñëw dabe. L'essentiel nañu matal 100 000 francs. Bu bis baa ñu loterie, bu ñu amee benn billet dem, bu ñu amee ñaar dem, bu ñu amee bu fukk dem. Waaye ñi ngi tàllal loxo plus particulièrement le ministre Omar Gueye, na ñëw jàppale ay lingeeram.
Waaw, ndax moom wax dëgg Yàlla di tàllal loxo aussi suñu marraine, première dame Adja Marème Faye Sall, yaay jaboot Linguèram, yaa ngi koy tàllal loxo, waaye ñi ngi koy def ndëslaay bu baax a baax a baax. Ñi ngi koy woo ci suñu fédération bi mu ñëw gën a teg ñu loxo, ndax kat Ndeye Codou lu mu mën ci àddina mi ngi koy def. Li ma gën a neex ci fédération bi mooy dafa jël jigéen ne ko yow jigéen war ngaa représenter ci dara ci société bi, valoriser jigéen ñi nekk ci Sénégal yépp. Bu fa yemoon mu neex, waaye di renforcer seeni capacité. Man ku ma xam-xam ne yàgg naa nekk ci ministère yi di ànd ak ay jëwriñ yu bare di liggéey, waaye liggéey bu rafet, bu sell, bu set, bu transparente bii ma gis ci fédération bi, wax dëgg Yàlla mosuma ko gis fenn. Ku dee yàgg sa bàmmeel. Kon damay ñaan yal nañu Yàlla jàppale ba fédération bii gën a dem sa kanam, ndax li ñuy liggéey, liggéey luñ ko pour benn at, liggéeyuñ ko pour ñaari at, dañ koy liggéey ba suñuy sët ak suñuy sëtaat sët di ko jariñoo. Donc du ay fo, du ay caaxaan. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, wasalaam.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Maa ngi tudd Alimatu Dia, dëkk Jaxaay de unité 21, nekk présidente Calebasse Linguère de l'émergence bu Jaxaay, nekkaat ci fédération des Calebasses des Linguères de l'émergence, responsable des femmes. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag sunu responsable muy Adja Ndeye Codou Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal nag yokk ba yëg ko ak jàmm ji sax dàkk, Yàlla lafal ko cet ci barke salaatu fatiha. Di wax ni tey dañ fi ñëwoon daje fi comme ni ñu koy defee rek nag, chaque mois ñu ñëw daje fi pour si plateforme bi. Amoon nag tey yéene nga xamante ni Adja Ndeye Codou Ndiaye ni mu koy defee weer wu ne, dina financer calebasse ba te kenn ku ne di nga am somme boo xamante ni di nga ci mën a dem pour di ci gis sa bopp, pour liggéey ci, nga xam ne ñaq jariñu la, ndax benn jigéen toogatul ndax Ndeye Codou Ndiaye. Kon tey ñu ñëw financer si calebasse Kunun Ngalam, muy madame Fall ki ko jël tey, Monique Diédhiou moom moo ko jël tey, bokk ci kalebaasu Kunun Ngalam bu madame Fall, présidente bi tudd Adja Mati Gueye, ñu moom moo ko aye tey mu jël ko. Kon ñu koy ñaanal nag Yàlla na ko muurloo ci barke salaatu Fatiha. Ñu ñëwaat fi tamit, dajawaat fi si lan muy nekk ci tamit 600 yi nga xamante ni ñun rusuñu di ko tudd fu ne, rusuñu tamit toog fu nekk di ko wax, ndax bu ne fédération te suñu fédération bi lu fi dox ñun ñoo koy doxal, muy Adja Ndeye Codou Ndiaye moo koy doxal boppam, gisul koo xamante ni mi ngi koy jàppale. Kon boog ñun am nañu droit li nga xamante ni ñun moo ñuy doxal fu ñu toll di ko wax, muy sunu 600 yi. Ñu woowaat Linguère yëpp, ñu gëm ko te jàpp ko, te xam ni ku deful ci daara ji dara doo am ci daara ji dara. Kon nanu gëmaat sunu bopp, gën a jàpp te xam ne lu dul Linguère amu fi, Linguère rek moo fi nekk te dëggu nag. Plateforme fédération Calebasse Linguère de l'émergence moom dong moo fi nekk. Ñu dëgg ñun ñëpp, gëm sunu bopp. Nekkaat ci social bi tamit, lépp loo xam ne lu fi waay am rek dinañ xar sunu tànk tubéy dox ko, te moom mu jiite ko, moom it di ko dox. Kon ñu nit nañu gëmaat sunu bopp te xam ni mbir danga ciy def dara mën cee am dara, boo ci deful dara doo ci am dara. May santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax ni nan gën a jàppoo, gën a booloo, bokk ndey bokk baay. Bu nu xoolee ki nga xam ne mi ngi ñuy jiite muy Adja Ndeye Codou Ndiaye, ñun duñu jàmbat dara ndax jàmbatul onkul. Waaye ñi ngi woo ñëpp nag, rawatina nag sunu marraine Adja Marème Faye Sall, ñi ngi koy woo bu baax nag mu ñëw xool fédération bi, gën a jàpp ni mu jàppoon bu baax. Di nuyu nag sunu parrain ministre Omar Gueye, moom it ñu ngi koy nuyu di ko wax ni Linguère yaa ngi ci ginnaawam bu baax a baax a baax. Kon di wax ni tey jii 300 000 yi nga xam ne tey jii tamit kalabaasu Firdawsi bokk Castor Sotrac, ñoom ñoo ko aye tey, ñoom it ñoo koy jël. Kon xam nga ni li jigéen ñi tooguñu, waaye lépp nag Adja Ndeye Codou Ndiaye moo koy liggéey, moo koy def. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di santaat ñëpp, di woowaat ñëpp nag nañ gën a jàpp, gën a téye ba mu dëgër, anawaa rek ci kaw ci kanam ci lu baax, incha allahu rabbi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu di sant di sargal képp ku fi toog rek, di leen jox seen wàccuwaay. Di présenté wu rek, jox ne madame Sy Kounoune 2, présidente Kounoune 2, trésorière fédération des Linguères de l'émergence. Ñun nag li ñuy ak suñuy accès suñu kàddu du bëri, day dellu si li nga xamante ne moom la ñu nawee fédération bi, bëggee ko fédération bi ba tax ku nekk gis ci sa bopp, muy dellu si wàllu 600 yi.
Ñiy wax ne yaakaar naa li nga doon def daaw mu jig la, ren waroo ko mun a bàyyi. Li tax ñëpp fonk la, ñëpp respecté la, yaakaar naa ku ko bàyyi bu subaa ñu folliwaat la rek. Ñuy ñaan nag képp ku ne rek bokk nga fédération des Linguères de l'émergence, yaa ngi ci biir. Ñiy wax ne bu 600 yi chaque troisième semaine di samedi bu mois, yaakaar naa kenn waratu ko mun a fàtte, moom lañ koy natt. Ñii ñaan nit ñi nañ ci farlu. Li nga gis fii yëpp muy dox, muy ordinateur, muy wifi, muy photocopieuse, muy scanner, lépp ci sunuy 600 lañ ko jënd. Ñaanuñu ko ministre, ñaanuñu ko député, ñaanuñu ko sax le président de la république. Ñoo boole suñuy déem ak suñuy daqaar boole jënd. Kon nag ñuy ñaan Yàlla di wax ne ñu ngi leen di fàttali, di ko fàttali suñu bopp. Ngal la képp kuy Linguère, bu weer deewetee seetal sa présidente wala sa trésorière, nga wàññi say 600 jox ko moom mu ñëw indi ko fii, ndax kenn ku ne xam nga ne 600 yi, la grande Linguère jëndu si ceeb, jëndu si dëwlin, fédération bi rek la ciy doxal, muy financement, muy social, muy lépp foofu lay génn. Ñiy accès waat beneen bi muy dellu si social. Kuy dund te doo social, yaakaar naa sa dund amul njëriñ, te fédération bi social rek moo ko tax a jóg. Ñiy wax képp kuy Linguère, bu weer deewetee lii social bi, somme bi ñun ñëpp xam nañ ko, muy 5000 francs benn par calebasse, waxuñu ko par membre de, calebasse bu ne benn 5000 francs nga indi muy social. Ku feebar ñu seet ci, ku am loo xamante ne dañ see war a taxaw muy indigence, ñu génnee suñu poos, ndax bëgguñoo fëgg ministre, bëgguñoo fëgg député, ndax dañuy bañ bu subaa ku ne ñun ñii dañoo yoroon fédération des Linguères. Ñuy ñaan Yàlla nag ñun ñëpp nañ ci taxaw, man ak keneen ak keneen, ñun ñëpp ñu ànd boole suñuy loxo liggéey mu jëm ci kanam, incha Allah rabbi.
Waaw, weddi nag gis bokk ci. Lii production Linguère fédération bi yëpp la. Lii mi ngi nekk cere mboq, cere mboq ngi nii. Lii nekk caakiri boo xam ne tamit ci mboq lañ ko defaree. Li tax ñu am ci mbégte mooy barki démb foofu lee ci Yoff Tongoor dem nañu def élection bureau régional bu sous collège bu Dakar ci filière maïs. Ñi nga xam ne ñoo tudd FNDAS, muy Fonds de développement agro-sylvo-pastoral, ñoom ñoo dellu si après Covid ni dañu bëgg relancer filière maïs. Lépp loo xam ne mboq la, muy poudre bi, di cere bi, di araw bi, di sànqal bi, ba mboq yuñ gar, di gros, di moyen, di fin, nuñ koy jàppalee jigéen ñi ñu nekk des promoteurs, des entrepreneurs, waaye nekk des producteurs ba mën a am écoulement, ñu impulser leen ñu mën a am ay moyens yuñ ko liggéeyee ba mën ci jariñu, di ko consommer waaye di ko exporter pour contribuer ci développement économique bu Sénégal. Loolu fekk nañ ñu ci liggéey bi ci li ñu bëgg. Lii foog naa ni ci filière mil lañ ko liggéey. Cere mboq la, cere dugub la, day am araw, dafay am sànkal, dina am tamit li nga xam ne mooy sunguf bi. Loolu yëpp dañ koy liggéey ci dugub. Lii puudaru ñebbe la, ñebbe bi la ñuy jël war ko. Lii poudre la, mais day am cere ñebbe, day am caakri ñebbe, day am couscousu ñebbe. Ñebbe bu ñu gar aussi dañ koy am di ko sombi. Baax na trop pour troisième âge, waaye baax na pour les enfants malnutris parce que dafa riche en fer. Ñiy defar akara it dañ koy jël. Kilo bi yomb na bu baax, prix yi dañu abordable. Lii nag ñu xam ko ci foño, mu nekk céréale boo xam ne ni képp kuy def régime wala diabétique wala nga bëgg santé bu mucc ayib ci ceeb yu am suukar yi, boo ko jëlee consommé ko dina gaaw a rees, dina dindi li nga xamante ne nii mooy colopathie, waaye dina neex na ci estomac, c'est très digeste. Ak yeneen yoo xam ne nii comme dañ koy consommer dafa jeex, dañuy waajaat nii gannaaw suba duggaat ci unité yi nag la ñuy ñaan mun ko am, parce que dañuy transformer manuellement. Li ñu am ci machine bariwul, te yenn ONG yi lu mel ne Ponti ñoo ñu ko may machine boo xam ne dafay defar sànqal di gar, mais lu mel ne ay séchoir, lu mel ne machine yuy araw, donte araw ak loxo neex nañu trop pour mën a ressentir le goût d'Afrique, mais soo amee commande ay conteneur bëgg nga liggéey bu fast track, jigéen ñi seen coono wàññeeku, ndax bu ñu wàccee dem ci kër ga mën a noppalu. Kon nag ñu ngi ñaan njiitu réew mi ci boppam, suñu marraine muy la première dame ki nga xam ne mooy suñu wéeruwaay, suñu parrain di le ministre Omar Gueye, ak képp koo xam ne ONG nga wala direction boo xam ne Linguère yi xamuñu la, ndax ñoom xamuñu fenn lu dul sur le terrain di ànd Di jàppalante, nga jàppale Linguère ñu mën a am ay unité, ku ci nekk ca commune ba nga dëkk, jigéen ñi formé fa ay collège, di ànd di liggéey, di xëy di wàcc, di ci soqaliku, waaye it di ci jëfandikoo.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, leen sant, di nuyu Marème Ndiaye mi ñu fekk ci biir kër gi, di nuyu ci ñëpp. Lii nu sumb bis bu nekk moom laay wax ñi may àndal, Yàlla mu yor yëpp, Yàlla na nu Yàlla jàppale, kenn bañ ñu seeree. Waaw, lii nu sumba daal bis bu nekk bu ñu xëyee rek ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla jàppale. Waaye ñun lii nu sumba rek Yàlla na nu si Yàlla jàppale, ñu bañ a am benn buñ ko toog di ko réccu si darajay Seex, si darajay gàmmu gi ñu jëf si. Si nekk ñëpp daanu ñëw, ñu bis bu ñu xëyee ñoo ngi wax ñëpp daanu ñëw soba Yàlla bu neexee Yàlla yonente ba ak jëmmi sëñ Babacar mi nu yaakaar, ñaax sama moroomu jigéen yëpp nu ñëw. Di ñaanal nag sunu président Penda Seye, moom mu ñu si dugal wan nu yoon bi, Yàlla na nu si Yàlla jàppale bu mu ñëw ak jàmm ak salaam, Yàlla may ko wér, ndax ñun lépp moom la. Man Penda Seye moo fekk ba sama kër ñëw ni ma ngis yow da yàggoo fi, waaye damaa bëgg lii ñuy def nga ñëw bokk si, ndaxte moom sama jëkkër benn lañu woon, du ñaar, xaritam la woon. Koro ba sama jëkkër gaañoo moom laa fa njëkk a gis, avant mbokk mi di ñëw moom laa njëkk a gis. Waaw, di ñaanal ñëpp nag, Penda Seye fi mu nekk Yàlla na wér ak jàmm ba ñibbisee ak jàmm ba fekkuñu ko.
Kon ñu ngi amaat mbégte rek di wax ne ndaje bi am na solo, gise bi neex na, ndax foog naa ni dañu nekk comme ni ma ko waxee ci période de résilience Covid 19. Gëj a gisee, ndax Linguère ku ko xam xam ne chaque weer day def forum calebasse bu fu mu mën a nekk ci biir Sénégal. Bëgg nañu calebasse yi nekk en plein exercice, ñu leen di fekk si, te bu ñuy ñëw ñu waaj waaju Linguère mooy def seen manin, ndax suñu passion yépp mooy d'aider, d'encourager et de promouvoir les femmes et les jeunes du Sénégal. Kon nag ci loolu xamee nañu def formation 2016 ba léegi, capacité femmes yi ñu jël meññeefu réew mi soppar ñi ko, promouvoir le consommer local, mu nekk en droite ligne avec la politique environnementale wala gouvernementale ci économie Sénégal. Président ni produire et consommer local, ñu tàmm di def céréale locale, di def jus, di def fruits et légumes, pâtisserie ak ci artisanat. Loolu ñu ngi ñaan mbas mi nga xam ne nattu la bu fi nekk jóge fi ba ñu dellusiwaat ci suñu ay activité, ndax namm nañu gisee, waaye di wane surtout ne ñun mën nañu dara, te loolu dafa am solo. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp tawféex ba lépp yëkkatikuwaat, financement yi génnaat, parce que Linguère yi fay nañu ba jeexal, di xaar DER, waaye di xaar financement jóge ci microfinance, di xaar financement ci ministère de la femme, waaye di xaar ay subvention ci yenn ONG yi wala ci yenn entité yi nga xam ne c'est des structures déconcentrées de l'État. Kon nag sant leen, gërëm leen bu baax, di wax ni rek la répétition est pédagogique, ni ñu ko daan defee doxal commission yi, parce que nee nañ baax ci ñëpp baax na, mais baax ci sa bopp moo gën. Mais ne commission Arafat, ñu ngi sant bu baax présidente bi, wax na yéeneem ci askanu Sénégal ginnaaw Covid bi bi mu teree ren ñu dem Màkka, ñu bëgg déwén incha allah ci 2021 bi ñu am le maximum di ujaaj, wane ni dañu ànd dans la fidélité, mais dañu ànd dans la solidarité et le partage, ñu dajale suñuy tut jox suñu ay ñooñ ñu dem aji, bu ñu demee ñaanal ñu fédération bi jëm ca kanam, waaye Linguère yi ëpp ci lu ñuy dem Màkka te du metti ci ñoom te mu dagan ndax suñu xaalis la. Ñaan commission éducation wax ci l'éducation pour les enfants, le droit des enfants, les violences faites aux enfants, te gis nañu bàjjenu gox yi ak relais yi yor commission santé liñ ciy liggéey, ñu yokk ko rek xam ne les violences faites aux femmes ci la bokk. Waaye tamit li ñu gën a neex mooy couverture maladie universelle bi nga xam ne calebasse yi dañ ci adhéré pour chaque maison un carnet, ndax yaay bu wéree doomu wér, njaboot gi wér, dina mën a am koom ba capitalam mucc, ba ay bénéfice am mu mën ko jàppale borom kër yi def ci social. Di ñëw ci commission bi nga xam ne mooy organisation. Ànd bu amul organisation du mën a sori. Kon képp ku nekk ci biir calebasse yore commission organisation, li ñuy ñaan mooy chaque semaine li nga xam ne dañu koy daje di réitérer suñu engagement, wane détermination femme de valeur yi ñu doon, ndax ànduñu pour nekk des femmes de succès, donte succès dafa neex, mais li koy indi mooy ànd liggéey, ndax teraanga àdduna liggéey moo koy joxe. On est ensemble pour devenir des femmes de valeur, te ñu ngi ci yoon bi. Kon li may wax rek mooy ne nous laissons pas divertir.
Développement, ku ne xam na ni c'est un travail de longue haleine, mais soo muñee, gëm sa bopp, gëm ne Yàlla moo ñuy may te moo ñuy sàmm, te suñu wërsëg kenn mënu tee ñu, kenn mënu ko utee, ñu gën a laxasaayuwaat ba dëgër, ku ci nekk bay sa waar, jàppale sa gox ak goxaan yi, ñu ànd ci communauté bi ñu suñu borom boole, nga xam ne famille lañu. Kon organisation, nañuy teel a lal bassan yi, di teel a teg kees yi, génnee carnet yi, natt liy doxal calebasse yi, waaye sóoraale liy doxal fédération bi au niveau national, waaye di denc, ndax nag xoddeeku balaa ngay lakkale. Épargne yooyu ñuy def mu nekk des proxy mutuelles, bu ñu ko xeeb, ndax calebasse yi bu ñu ko tojee, lii def ko nattu màggal, ñii def ko nattu tabaski, da ngay gis ñu am ay 14 millions, 6 millions, 11 millions, gën ngaa tuuti ay 3 millions. Te loolu yëpp jigéen ñi ñoo koy jël delloowaat ko ci kër yi, jàppale ko borom kër yi ak waajur yi. Ñu ñëwaat ci communication, commission bu am solo, parce que loo gis ci àdduna bu communication bi baaxul, foog naa ni kenn du ko xam. Te dañu wax ne àdduna léegi c'est un village planétaire, mu nekk loo xam ne tout est digital, tout est communication, ndax boo liggéeyee ba sonn te doo ko fësal, doo ko wane, jaayoo sa bopp, te li ngay jaay moo lay jaay. Te lépp lu ñuy liggéey pour jàppale ko suñu askan di Sénégal, jàppale ko suñu njiitu réew, dañ ko jàppale ci lu ñu bëgg, mooy di vulgariser ces projets, waaye di vulgariser les projets déjà réalisés par les Linguères de l'émergence ci tool yi, def ko ci kees yi, def ko ci li nga xamante ne ni mooy kuréel yi nga xam ne dañ koy teg. Loolu dafay am solo. Kon nag il faut savoir communiquer et bien communiquer pour lënt lënt du am ci suñu biir. Lu mel ne commission bi nga xam ne finance et sociale, àdduna lépp social la, ndax Yàlla bu la mayee pour nga am sutura, da ngay mën a wér, waaye da ngay mën a fegu. Loolu moo tax ñuy bëgg di dem ci daara yi, ci jumaa yi, dem ci couche vulnérable yi ñu feebar, donte moyens yu bari nekk fi, mais ñu ngi tàllal loxo ñëpp, mais dañu jàpp ni on ne peut compter que sur nous-mêmes. Balaa ñoo kenn jàppale, day fekk ñun ñu jàppale suñu bopp. Di sant di gërëm calebasse yi, ndax chaque weer ñu am lu ñu dind ci seeni calebasse, ñu ànd cotiser ko, daal di dem seete ko ñi am dëcc wala ñu feebar wala ci xewu bànneex ñuy demalante, ndax àdduna foog naa ni bëgg yëg moo koy fay. Di ñëwaat ci commission bi nga xam ne mooy chargé des projets. Ku ne xam na ni projet dafa xew ci jamono. Nit ki bu dee dama bëgg financement, danga naan ko ndax am nga kayit. Moo tax Yàlla lafal ñu cat, ñu nekk communauté boo xam ne chaque calebasse structuré nañ ko, mu am statut juridique am, mën a nekk en phase ci li xew ci jamono, mooy ut des projets, xalaat, taataan seeni xalaat, xam li ñu bëgg, xam fu ñuy dem pour jëlee ko fa, waaye bu ñu ko jekkoo it ñu xam ni ñu koy matalee. Kon loolu am na solo, te ñu ngi nekk en phase ak financement yu bari yu ñu ñaan Yàlla mu génn, lu mel ne DER, lu mel ne yeneen ak yeneen yi nga xam te ne nii dañuy financer. Kon nag commission yaa ngi noonu, am na solo trop. Relation extérieure am na solo, ndax bëgg nañu am ay partenaires di jumeler calebasse yi ci communes yi ak yeneen communes yu nekk extérieur, mu mel ne loo xam ne coopération la décentralisée, mu jéggi sax biir Sénégal, nekk transfrontalière. Luñ ci mën dinañ ko def, waaye di santaat Linguère yi, ndax benn loxo mënul tàccu te ñaari loxo mooy raxasu mu set. Affaire bi du man, affaire bi Linguère yi la. Ñoom ñoom sama carburant, du ma deñ di ko wax, ndax ku ci nekk xam nga ku la jox caakiri nga naan ak ku la xoj nga dee. Benn 600 madame Ndeye Codou mënul dem wër Sénégal, ñoom ñëpp ñooy dugal seen loxo, mu metti, muy taw mbaamu naaj. Am nañu dignité, am nañu fulla, te lu ñu leb am nañu jomu fay ko. Kon man awma seen fay, ndax ki tax ngay tax buñ nee fédération ni communauté, ku ne xam na ni brassage la, mbooloo la, te ñoom ñooy sama doole di sama wéeruwaay. Ginnaaw Yàlla bi ñu boolee suñuy ruu mu nekk ca azal, ñu nangu ànd bi, bëgg ko, di jàppalante, solidariser suñu bopp, fidéliser suñu bopp, ba bañ a xajal kenn suñu diggante, boole kook fulla ak fayda ba kenn ñemewuñu. Ku ci nekk di imposteur wala ngay détracteur, xam nga ni boo songee Linguère yi ñu daan la, xam nañ ni buñ la songee daan la. Kon Yàlla bu Yàlla na Yàlla musal ci tépp, Yàlla bu yaakaar yàkkee ko. Suñu rêve yépp nag mooy jigéen ñi gën a suqaliku, ñu xettali leen, ñu am lu ñu mën yokk ci lu ñu mënoon, am lu ñu xam yokk ci lu ñu xamoon, amit lu ñu am yokk ci lu ñu amoon, ndax loolu mooy émergence. Da ngay suqali kër gi, Suqali gox yi ak goxaan yi mu dem ci réew mi. Kon nag nañu bokk ndey bokk baay. Coopérative d'habitat yaa ngi ñuy xaar, c'est une grande commission, bëgg nañ ci. Projet chef de l'État 100 000 logements yi Linguère yi ñu ngi postuler te ñu ngi doxal. Commission Arafat bi wax naa ko, agriculture bi wax nañ ko, retour à la terre. Foofu nag dañuy sant suñu ministre des collectivités territoriales, du développement et de l'aménagement des territoires mi nga xam ne moo ñu njëkk a jox suuf. Prodac ñëwaat nekkaat suñu partenaire de confiance, joxaat ñu ay suuf, may ñu ay fertilisants. Jigéen ñi di béy gerte, mboq, ñebbe, kànja ak bisaab, pare pour soppar ñi ko mën a promouvoir la consommer local, mu nekk une lutte contre l'insécurité alimentaire. Di tamit wane seen ay xarañte ci foire communautaire yi, ci foire régionale yi, ci foire nationale ak ci foire internationale. Ñu am ay partenaires de confiance lu mel ne ASEPEX ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag dañ koy yemale fii rek di wax ne crédit revolving bi, chaque fin du mois ñu jox benn calebasse 300 000 pour le développement personnel. Les membres du bureau dañuy tase jox kenn mu suqali palaasam. Waaye tamit lépp lu ñu mën ci rafetal ak nemmeeku wante di xool là où le bât blesse, ñu jéem a def ay remédiation, jéem a sensibiliser, ñu jàppaat, loolu dinañu neex. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba wax ni numéro bii di ñëw mi ngi nekk au mois de novembre incha allah. Jërë ngeen jëf.